Écoute sur
Jërëjëf Ablaye Diop, Yacine Pouye, jërëjëf. Compréhension bi ci Yacine Pouye, yàlla na wàll ñu bari ñoo xam ne dafay nekk ak ñoom. Boo xamoon ni ak sàmm kóllëre rek moo ay di kontaan ci internet yi ak auditeurs yi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Wax naa ne ñu ngi ci corniche, ci biir Médina, rue 15 angle corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ok, di kontaan ci ànd gi ma ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye, ziaraat naa la.
Jërëjëf Ababacar, maa la gën a kontaan ci ànd bi ñuy ànd ci xalaas, gën a bég également ci ni ñuy ànd ak waa Sénégal ci programme yu RFM. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Pass.
Bonjour.
Ayca Ndiaye, nañ dem ci partenaires yi kon.
Ñu ngi ci mois de la femme, mois de mars, muy weer wu ñu jagleel jigéen ñi. Xam nga dañuy wax noonu pour rafetal sax, waaye at mi yëpp jigéen ñi ko moom. Mais mois de mars bi, Ababacar, damay conseiller ñi nga xamante ne ji am nañu yéene offrir ay cadeau yu neex ci xol jigéen ñi. Nañu dem bijouterie La Rotonde. Bijouterie La Rotonde dafa indi arrivage bu bees tàq ngir gunge ci jigéen ñi ci mois de la mars. Jigéen bu bëgg a bégal sa bopp, wala koo xamante ne ji am nga jigéen ju sori lool ci yow, moo xam sa sœur la, sa soxna la, sa yaay la, nga bëggal ko ay bijoux en or yu baax, da ngay dem ci bijouterie La Rotonde. Ñu ñëpp xam nañ ne jigéen moom or ay xaritam. Li koy bëggal, li koy dëfal, li koy bégloo mu ngi ci or. Donc ay bijoux 18 carats, 21 carats ba 24 carats, ay bijoux en or, arrivage bu bees tàq, bijoux de qualité garantie teg ci, moo am ci bijouterie La Rotonde. Da ngeen dem rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi, wala ngeen woote ci 70 639 60 60 wala 77 348 96 96 wala 33 842 65 95. Bijouterie La Rotonde mi nga fa ak ay bijoux yu rafet di leen xaar ci ay njëg yu xéewale. Partenaire beneen bi ñu àndal ci xalaas mooy les champions du pays, les champions de l'économie, les champions du social, di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Ñoom ñi ci gàmmu vite fait bi, gaam la boo xamante ne ji kër gu mu dugg seeni borom gis seen bopp ci mbégte, ndax lu nit di soxla ci gaam rek mi ngi ci gàmmu vite fait bi. Dañuy indi frotté bu efficace, dañu indi huile massage bu efficace, ñu indi crème wala crème pied ci jamonoy sedd bi, pâte dentifrice vite fait, cuuraay bu neex lool ci kër yi, mais également cuuraay bant bu mën a dàq yoo, pompe insecticide boo xamante ne ji bu la ay weñ, mbóot wala yoo sonale, da nga koy utiliser, lépp ci gàmmu vite fait bi. Am nañu savon boo xam ne King la tudd, mu am anti acné, am aloe vera, ñi am picc ci kanam wala ñi nga xamante ne ji seen yaram dafa nooy. Savon King, marché bu ngeen dem, lu ngeen laaj ci gàmmu vite fait bi am na fa. Mouchoir de poche ci gamme bi la bokk, ay allume-gaz vite fait, lépp ci gamme bi, ay briquet vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, seen numéro téléphone di 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ñu jeexalee Aba ak partenaire bi nga xam ne ñoom waa réew mi ñoo leen bëggal seen bopp, mu di Optique Vision Plus Sénégal. Nee naa bu njëkk ba da ngay gis koo xamante ne ji buñ ko bindalee ordonnance lunette rek boppam tëju. Fan laa koy amee? Njëg bi dafay cher, lunette yi amul lu ma ko jënde. Bari nay maire yoo xamante ne seen ordonnance lunette mi ngi ñu denc ba léegi, ndax ñeme wuñ woon a dem ci boutique de lunette pour di wut. Optique Vision Plus Sénégal jële fi loolu, ay lunettes yu baax, yu garantie, yu moderne, commande sur mesure wala noo ko bëggee ci njëg yu yomb. Ñi ngi fépp ci Sénégal, lunette partout et pour tous la ñu wax. Wëlbatiku ne ñoom seen souci mooy la santé de vos yeux. Optique Vision Plus Sénégal ñi ngi ci VDN bi, showroom bi foofu la nekk. Boo demee Kër Mbay Fall gën nañ leen a jege. Ñi ngi Mbour, ñi ngi Touba, am nañu boutique bu nekk Saint-Louis ak boutique bu nekk fi nga xam ne moo di Louga. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Damay wax ne mënuñoo ñàkk ci xalaas bi, mënuñoo ñàkk ci réew mi également. Ñoom partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, Ababacar.
Di kontaan ci ñoom rek, di leen jaajëfal bu baax. Nañu bàyyi xel ci RFM Saint-Louis. Ñu ngi koy wax rek fan yi yëpp, RFM Saint-Louis, les techniciens Ablaye Diop, Aliou Ba ak directeur Diallo, nañ ciy bàyyi xel ak ñoom kii Dia, grand Pape Dia, ah bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Passe xalaas gi njëkk, am nga express wala?
Ñaari express.
Passe lan la? Da nga xëy am problème, da nga ndekkiwul?
Am naa problème nag.
Moo tax sa nuyoo bi dafa gàtt.
Am naa problème, am naa.
Internet yi ñu ngi laaj Aba, boo ànd ak nit muy nekk à l'aise ba tey nekkul à l'aise, da nga koy laaj lu tax nekkoo à l'aise. Passe, lu tax nekkoo à l'aise?
Dinaa la ko wax léegi, tax naa di ma ko fajal. Xaaral ba ñu
Kii faj yooyu de. Bu dee problème yi, bu dee problème yii ma xalaat la tey 1er mars, bu dee problème yooyu la leen feeñagul, problème yooyu kii koy faj.
Non, bu doon problème mu ndékki, bu doon problème beñe ak croissant moom moo koy faj.
Waaw, dama lay wax rek.
Ay boy, yow loo ma yebee ba muy féetalee beñe yi? Ami boy bii moom.
Bu dul dugub rek di farine.
Kii nag yow nag.
Beñe chocolat. Dama am sama benn.
Kii li ko metti du dara lu dul yërëm yu diis yi mu sol.
Dañoo am suñu benn waay.
Lii mooy, xam nga dafa am ay pull, mais lii lañ daan wax bi ñuy xale, piliweer.
Piliweer.
Lii mooy piliweer bi ñuy xale.
Lii tax ci suba ba léegi nekkul.
Ah, lii mooy piliweer. Mais yow, kii sunu kilifa di grand.
Waaw.
Nga xool ba yàgg nga ne ko bu doon affaire beñe lay yow laa ciy waxal. Lu tax nga dénk kii affaire beñe?
Non, parce que moom mooy xëy di lekk beñe.
Bu dul dugub kay di farine moom. Moom dafa bëgg beñe moom. Moom bu dul dugub rek di farine. Beñe moom te Njaay ay beñe yu sekki la man Njaay xaw ma ku lay jaay beñe.
Yàlla mën a séddale.
Mais ku mën a beñe la, ay beñe yu sekki la day jaay.
Mën a séddale.
Ca nan dem.
Dañu am suñu benn
Ñoo xam ne Yàlla xam na ne jox leen karawu bopp yàq la, moo tax joxu leen ko.
Ah waay, karaw bopp la na amut de. Jooy nu karaw de, bu bopp la ñuy jooy. Nan dem.
Day am suñu benn mbokk Njaay, suñu benn auditeur bu bërki démb dafa waddal 1 million, benn takk 1 million fa de ca boor yi Supdeco lañ koy wax.
Waaw, am na école bu tudd.
Waaw, non pas Supdeco.
Supeco.
Supeco, waaw, bi nekk boor cité Aliou Sow. Côté pharmacie Golf fa la waddal bërki démb ay 17 heures, takk 1 million. Waaw, ku ko gis daal na ko mën a dimbali. Mu woo ko barki démb.
Kañ la?
Démb la ma ko wax, dama ko fàtte woon. Suñu benn grand la.
Takku 1 million.
Waaw.
Ci boor yi buntu Supeco.
Waaw, diggante Supeco Côté cité Aliou Sow, cité Aliou Sow.
El Mansour. Wala ak Golf, waaw.
Golf. Waaw, entre Supeco bi ak pharmacie Golf.
Supeco.
Supeco, waaw.
Mooy du supermarché.
Mooy kii bi zone bi.
Supeco.
Waaw, ku ko
Weeru koor gi de day fees dell moom. Supeco. Mos naa ko romb Njaay benn yoon.
Terminus.
Paa bi nekk Almansour de Njaay, paa bi nekk bi ne golf.
Terminus nga jëm.
Waaw, bi ne golf. Romb naa ko.
Koo gis mën na ko
Dugg naa fa sax ci biir, gis leen ñu def xaw ma seen tàndarma yi promo la woon xaw ma. Foofu la ko waddal.
Waaw.
Supeco.
Man nag li may dem Sakanal magasin moo ëpp.
Tabara ñoom tabara man.
Li may dem Sakanal magasin moo ëpp.
Kon yow di nga naan ndox OCO.
Waaw.
Waaw. Di nga rani kon.
Léeg-léeg ma romb EDK.
Kon bëgg.
Njaay.
Mais Auchan nag moo ma gën a jege.
France ngay dem kon Auchan, bu dee Auchan la France ngay dem ba Carrefour. Waaw, France ngay dem, nañ dem ci xalaas gi yow.
Numéro am 77 la, 579 19 17.
Xam naa ne Binta ñaan wala Omar Dieng bi ak Ibou Dieng bis bu ñëwee ci ñun.
Waaw, bu ñu woowee ñu bàyyi de.
Dañ ñu koy dagg.
Ñu nañ bàyyi. Yaay nañ bàyyi de.
Mohamed. Dafa am lu ñu toogoon fii di ko wax démb. Ci lu xewoon ca Tunisie. Maam lu ma lay interpellé ci Abba, interpellé ci l'opinion nationale et internationale. Xam nga Tunisie fi ñu nekk nii dafa yëngu. Nit ñi daanaka xëy na dama duñ fa. Wala bokk ñu ngi xaar. Fii may wax ak yow Ndiaye, ay Sénégalais yu tolloog war nañ toll ci 17 personnes. Ñoo jóge Sénégal, yëg la xew Tunisie, dem Mauritanie, jël fa avion dem Tunisie.
Luñ fay wuti?
Ñu bloqué leen ci aéroport Tunisie ba, nangu seeni passeport. Léegi nag non seulement loolu, yow xam nga li fa xew ak tension bi am ci dëkk ba, ña fa nekk en règle sax ñu ngi jóg di ñibbisi. Yow nga forcé pour dem, jaaroo Sénégal, mais da ngaa ne ba Mauritanie jël fa avion, boole ci Njaay insolence ak arrogance boo xamante ni du mu la ko wax.
Ñan ñi?
Ñoom.
Ñan si?
Ñoom ñi dem bañ téye leen ci aéroport ba.
Sénégalais yi.
Waaw.
Da nga koy leeral.
Sénégalais yi. Boole ci insolence ak arrogance boo xamante ni su ma la ko waxoon léegi ngeen déedéet.
Ci kuy dem ci réew moo xam dafa am problème.
C'est-à-dire ña ngay attaqué ambassadeur ba.
Nga dégg li fa xew
Comprendre nga? Parce que woo nee nañ woo nañ ko, ndox la leen fa yónnee ak xaw ma pâte dentifrice, affaire demee noonu. Toppatoo leen, lijjantiwu leen. Man leen yéen xanaa bi ngeen dem yëgu leen ne xew Tunisie. Ñu ne en tout cas daal suñ ko mënee jàll ngeen jàll, boo ko mën ngeen bàyyi ko.
Daa garaawul, buñ leen topp nañ ko jàllale rek.
Man jàllawu ma ko de. Ba ma ko waxee dafa supprimer ay message moom nànk au calme.
Waaw, mais wax ji mooy lii am na ba pare. Am nay doomi Sénégal yu fi jóge dem Tunisie. Ba ñuy dem gànnaar la ñu jaar. Ba ñu demee ba egg dañoo am problème ci aéroport ba. Ñu tege ci yoon ak ñu bañ a tege ci yoon, ñu luñ ci mën di doon ay doomi Sénégal lañu. Donc bu fekkente ne am na luñ bëgg te sénégalais yi mën ko, autorité sénégalaise yi nañ leen ci jàppale moo gën. Donc après li des nag ñoom peut-être ñoom la concerné, loolu moom du ñun, du keneen ñu doxal.
Yow information yi nga fi indi nii, yow ku la ko jox?
Ñoom seen wàllu bopp.
Nañ dem.
Koo ci posé question mu jaar tàng xool.
Waaw, mais dafa am lu tax.
Est-ce que du situation bi nekk?
Très bien.
Waaw, mais déet, ak yow xam nga ni boo départ Sénégal doo dem.
Waaw.
Nga préféré dem ba Mauritanie jël fa avion dem Tunisie.
Waaw.
Yaa tooñ sa bopp, yaa tooñ ña ngay fekk dina attaqué, yaa ngi tooñ.
Gis nga paas, dama lay wax benn affaire. Nit ki am na fu muy toll foo xamante ne ji pour jikkoom feeñ day yomb. Benn jour wax naa ko, mu nee naa Sénégal ñu respecté la homme de tenue lañu, policier, gendarme, tout ça. Mais léeg-léeg dana am lu ñu leen di def loo xamante ne ji bu seen xol di yëngu duñ ko tey.
Même boo nekkul ci yoon.
Après la ñuy lijjanti loolu. Ñi foofu tamit amaana li tax ñu wane jikko boobu, wane tàng xol comme ni nga ko waxee, xëy na am na ci situation bañ leen fekk la. Mel na mag mës na maa wax ne ma fekk may am lu may wax ci jigéen ñuy jaay seen bopp, mu ne ma bu leen juger parce que fi ñuy toll ba def li ñuy def, boo fa tolloon def ko.
Ñu ci bari boo toogee ak ñoom ba waxtaan ak ñoom, buñ la waxee nga bëgg say bët di jooy.
Ñu dem.
Li ma mën a wax daal mooy dinañ xëy fii ne am na Sénégal yi fa am problème nangam wax nangam, fekk na ñoom ñoo dem fekk ci problème ba.
Mais am réew buy dox.
Fi ñu nekk nii mën nañoo yeewu suba teel am problème de.
Ñante?
Ñun ñi.
Ñun waaw.
Ah, problème.
Ñun waaw.
Non.
Mais non, xam nga la laay bañ.
Passe.
Comme problème bi am Tunisie instant bii nii.
Passe.
Yow nga dem fekk ji ko, mu mel ni yow problème da faa fekk, fekk yaa dem fekk ji problème bi.
Encouragé wu ko loolu, kenn encouragé wu ko, mais nañ leen dimbali rek, xool nu ñu def ba ñu ñëwaat fii wala xool nu ñu def ba dimbali leen rek.
D'accord, kii sàcckatu ferraille lay waxal. Ñi nga xam ne xam nga dafa am ay koñ yoo xam ay sancaan la. Nit ñi tabax seen ay kër, xëcc seen ay compteur, def seen ay bunt. Am ñoo xam seen salaire dañuy yor, dañuy xëy di wër sànc yi, di buddi compteur yi ak compteur nu mu seeree, buddi ko jël ci ay përëm ak yooyu, sàcc palanteer, sàcc bunt, ñoom daal sa waay.
Ci chantier yi.
Waaw.
Ban zone la wala ko?
Mbour, Saly aérodrome. Mais loolu du Mbour kese, loolu Sénégal yëpp la. Maa la wax lii.
Ñu déglu.
Déglu. Ouais.
Ci quartier bu ñu tuddee Saly Aérodrome. Mais mi fi am vraiment benn phénomène boo xam ne buñ ko réglé wul dina andi de très sérieux problèmes. C'est-à-dire que dañuy gis ñi naan ñi di jaay ferraille mooy ay nit ñoo xam ne dañuy ànd yor seen saret ànd ak benn gaay, ñu naan ay jaaykatu ferraille, waaye ñu ci bëri ay sàcc lañ, c'est que des voleurs. Maanaam dañuy dem ci kër jàmbur yi, boo installé sa compteur boo xam ne góorgóorlu nga ba am 400 et quelques mille, nga installé sa compteur SDE, ñu ñëw buddi ko pour ay affaire de përëm, je pense mooy kii bi ci nekk, ñu dem jaay ko ay 500 francs, yàqal la 400 000, ndox mi di tuuru. Et puis li gën a grave encore, boo demee SDE, gars yow la ñuy fayloo ndox mi. Ensuite SDE, man je peux pas comprendre, mënuma comprendre ñuy installé compteur te mënuñu am plus pour tracer affaire yi quand même. Ku ñëw sàcc sa alal quand même, xanaa fu ñu ko installé ñi mën koo seen machine yi. Mais yow yaay góorgóorlu di góorgóorlu tabax ndox ni mu chéré, def démarche yëpp, benn ngeen baal ma, benn nit ku tekkiwul dara ñëw fii dajji sa compteur, yàqal la ndox, fayloo la ndox mi, ba pare ñi nga war a débourser beaucoup d'argent pour faire compteur. Moi je pense que loolu c'est extrêmement grave. Li gën a grave encore, boo fexee ba sécuriser sa miir, dañuy tëb sa miir. Maanaam suba teel bi li ñuy def mooy wër ci kër yi, di tëb ci miir yi ci kër jàmbur yi. Ferraille bu fa nekk ñi jël ko, bu ñu fa fekkee grille ñi dajji ko, bu ñu fa fekkee bunt ñi dajji ko, lu ñu fa fekk ñi dajji ko, sàcc ko yóbbu. Tey boo ci Yàlla defee ba nga dajee ci kenn nga gaañ ko mbaa mu gaañ la, kan moo ci perte? Yow yaa ci perte. Da ngay góorgóorlu Sénégal, liggéey nu mu mattee, nga liggéey ba am astuut di ko def, te ñi seetaan ay gars yi amul dara, tekkiwuñu dara, ndax ñoom xam nañ borom saret yi sàcc, xam nañ aussi bu ñu demee kuñ koy jaay. Mais loolu du yoon. Man je pense que dëkk bi ci nekk police da cee war a jóg, parce que am nañ ay indicateur ci koñ bu nekk, kenn ci wax da ngay teg sa ferraille ñi sàcc ko, nga loo fi teg. Mais finalement yow mi liggéey, yow yaa nekk en danger. Ñoom ñi nga xam ne tekkuñu dara, nekkuñu dara, ñi sont à l'aise, police di leen seetaan. Borom saret yooyu la ñu war a arrêté, parce que amul sens yow nga dem, c'est du recel, nga dugg yor sa saret di wër ci mbedd yi di sàcc. Mais fu ñu gisee grille war nañ la laaj yow foo ko jëlee, parce que quand même entreprise yu bëri, man boo demee ci kii boo jënd dara, mais boo ko jëndee bu kii bu dañ ko sàcc, boo ñu la jàppee dañ la jàpp recel. Mais dañ leen di seetaan ak seen saret ñi dugg ci quartier yi, quartier yi nga xam ne surtout xam nañu quartier yoo xam ne nit ñaa ngi tabax, c'est des quartiers en construction. Ku ci bàyyi sa bunt boo wanee ñu dajji sa bunt, ku ci wane sa compteur ñu dajji ko, dajji sa ferraille, mais kenn du ci wax. Mais loolu c'est extrêmement grave quoi. Moi je pense que li ñu war a def mooy police, surtout waa SDE, bu ñu installé puce, bu ñu installé seen compteur ñu mën ci tracer puce de traçabilité, nga xam ne ku ko sàcc nañ xam ne waaye ñëw def ay 400 et quelques mille, après du mujj fenn, nga pertaat, nga installé waat. Dañuy dem ba dañuy ciblé ay kër, fu ñu gisee tabax dañuy dem xam kër yi, xam nañu heure bi ngay dugg si, xam nga heure bi ngay ñibbi, heure bi ngay, dañuy dem ba déggoo. Chaque suba teel la ñu ànd ak seen saret yi di wër ci koñ yi di sàcc, di dajji ay grille, di dajji ay compteur, di dajji ay lépp lu fay ferraille ñi dégg. Alal li gën a grave sax, dañuy tëb dugg ci kër gi, tëb dugg ci kër gi ah bëccëgu kàmm, tëb dugg ci kër gi, dajji ferraille yëpp, jël ko yëpp, jël seen saret dem. Mais loolu kenn du ci wax. Ah mais non, c'est extrêmement grave.
Ferraille. Ferraille.
Léegi nag lii luy solution bi, boo nekkee ci chantier wut ñu la koy gardel.
Si bu sécurité rek.
Wala Waaw, yaakaar naa nag, parce que boo jëndee terrain lu cher.
Investir ci sa xaalis.
Investir ci.
Bàyyi ko noonu, li nga fa investir yëpp ñu fekkaat ko fa ne ko ñëpp yóbbu.
dafay jar nag Ngay wut gardien mu la koy garder.
Est-ce que war nañu egg tam ci extrémité boobu tamit nag? Sérieusement, dem ba amatoo yow sax liberté wu tabax sa kër mu egg normal.
Mu yow.
Sàcc kenn.
Déggoon naa, nee naa la Ndakaaru fii booy tabax kër, grillage ngay njëkk a jënd, ay gris ngay njëkk a defarlu. Xoolal li ma lay wax rek.
Wax nga dëgg.
Surtout kër yi Wakaam yeeg Mamel yeeg Yoof, kër lu mu rafet rafet, grillage, buntu, fenêtre, fépp dañ koy gris. Parce que sàcc yi ñoo maytul nit ñi jàmm. Parce que kon am na phénomène boo xam ne, xam naa ne boo ko waxee nit ñi danañ wéy dafa am fu mu dëkk moo tax, mais kër yu yeggul yi ñuy àll nit ñi ñu fay dëkk nañ ko bàyyi. Yére boo ko solul jotu, boo ko solee jotu la, wala boo xam ne yow doo ko sol, mënoo koo solal sa nawle.
Solo sa bopp, dëgg la.
Kër gu yeggul nangoo faa dëkk parce que yeggul. Nit bu ñëwee soxla bu mu la mën di diis, aw ma fu ma dem, damaa njaboot, bu leen ko aal. Kër yu yeggul yi, kër dañ koy tabax ba mu yegg, booy aale nga soog a aale. Mais jël chantier di ko aal, yow xamoon ndax chantier ba dëgër na, chantier ba amul courant, amul ay bunt, ki nga ko aal mu dëkk fekki doomam, doom yi ay xale yu jigéen lañu, c'est-à-dire lu ne mën na faa xew.
Dañ leen exposé de.
Wax nga dëgg de.
Quand même.
Mais Ndiaye, phénomène bi ñuy coow ci moto yi, dañ ko wax sareet yi tamit. Waaw, ñii liggéey ak ñi raas dem bokkuñu. Mais ñi raas dem ñoo ci ëpp.
Maanaam?
Dañuy yeb di wër di agressé, ñooy yeb di wër di sàcc feeraay yi, demoon buntu yi. Kon bu ñu dugg, am na ku muy gisoon keroog vidéo surveillance muy ramasser ay mbalit, dugg ci kër gi, wekk télé bi, dem ak moom. Teg sareet bi, ànd ak moom dem.
Ñu dem.
Contrôle. Ndiaye. Xalaas bii 2020, kii di waaj a ñëw, ñu koy wax Fallou Cissé, indi woon nañ ko fi ci beneen fee. Ci rappel, dafa jëloon ñaari oto. Benn veille màggal Touba, mu woo benn copain am ni ko dama bëgg nga boole ma ku ma lebal xaalis, ma tey la ko sa ñaari oto yi. Copain bi dem boole ko benn copain bu nekk banque, mu tey la ko benn bi, kooku aal ko 4 millions. Mu boole ko benn xaritam buy business, mu jox ko benn oto bi, kooku tam aal ko 4 millions.
Muy huit.
Mu 8 millions. Mun dafay dem màggal, bu ñëwee dina fay. Waa ji ñëw di leen dawloo tey, suba, ëllëg, ngoon, tey, nekkate oto ba dafa am ñu koy wax de.
Gage.
Yooyu ñuy localiser.
Ah, GPS.
Ñu xëy rek borom oto yi ñëw ne oto yi ñoom ñoo ko moom. Waaye da leen luye woon oto yi dem tay la ko. Loolu jàlloon na fii.
Waaw.
Ba juróom fi coow lu rëy. Léegi nag même Fallou Cissé boobu, frère kii di waaj a wax, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kii ab commerçant la bu nekk Touba, di jaay, mbiram dox ci lu mu wax. Nee na mu xëy benn jour ne Fallou pour na ko boole ku ko defal ay ñaan ndax seen marché bi daa yëngu. Ñu dem quelque temps, Fallou woo ko ci benn numéro, am ku mu ko paas, ne ko kooku sëriñ la. Kooku wax ak moom ba ne ko dina ko jox ay cangat ak yooyu noonu. Ndekete ay dóor la.
Ba yóbbulu ko xaalis.
Waa ji xëy, Fallou indil ko ay cangat, mu sangu. Numéro ba mu ko woowee woon, mu ne ko bu amee loo koy yónnee, da ko yónnee ci numéro bi. Ne ko numéro bi numéro Fallou la, Fallou ko jënd pour l'occasion.
Hein?
Waa ji Njaay, lu mu liggéey ba ngoon jot, mu yónnee ko ci numéro boobu. Tàggoog sagom complètement. Jaay na këram, jaay na otoom, lépp luy bien place am yàq yépp. Waa ji ruiné wu na.
Di jaay di jox waa ji.
Di yónnee ci numéro bi.
Oh.
Nee ma fan la dil ba kalaate.
Fu mu yàqu?
Doomam feebar, mu woo Fallou di ko ñaan xaalis pour yóbbu doom ji hôpital.
Ndeysaan.
Fallou yónnee ko xaalis ci même numéro boobu.
Ah, bi mu daan envoyé.
Waaw.
Booboo am compte kii.
Ma ngoog, da ngay déglu après nga ñëw ma am lu ma la expliquer leen ci loolu.
Ayca.
Man commerçant laa woon bu nekk marché Ocass, ñu may wax Cheikh Cissé. Ma amoon fa tur trop. Sama liggéey Yàlla def ci barke, moo xaw a avancé tuuti, ma yor fa ay emploi, yoroon fa luy tolloog neuf places. Place yi dox trop, liggéey bi macha Allah, ñuy sant bu baax. Liggéey bi di avancé, connaissance yi bari, ñuy sant bu baax. Léegi nag sama mag bu ma bokkal ndey ak baay boole ma ak benn sëriñ pour mu, man maa ko wax mu boole ma ak benn sëriñ sax pour mu ñaanal ma ay muslaay yooyu, ndax jamono ji dafa yàqu, bëgguma di jëflante koo xam ne xaw ma ko. Comme que moom sama mag la, xëy na du ma booleeg loo, du ma dugal ci loo xam ne si ni baaxul. Léegi kooku jox ma benn saafara, Moom sax moo ma ko jox, ndax ki ma booleel xaw ma ko, mosuma koo gis, man moom laa xam. Ma laal ko nag depuis 2019 ba léegi, saa yu ma xëyee liggéey ba ngoon jot, après ma verse ko, jox ko emploi bi naan Mamour Ndiaye, muy verse du ma fu ma fekk toujours ay 2 millions, 3 millions, 4 millions, dem ba place bi ay 5 millions, 6 millions, dem ba place bi vide, place yëpp vide, liggéey bi dem ba tàmbalee am problème bi. Léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne si nii li xam naa ne lii jëmatul kër, mu may gëmloo ay projet nangam nangam. Léegi nag ma jaay xottu place yi, place yëpp benn bu nekk ma jaay ko ci benn somme xaalis bu bari, envoyé ko ko, jox ko lépp, jaay sama oto jox ko xaalis bi, jaay sama kër ci prix boo xam ne si ni arrangé ma sax. Waaye moment yooyu man su ma waxoon rayal nit sax ma rey ko, ndax parce que tolloon naa moment yoo xam ne xamatuma dara ci sama bopp. Yëf yi metti trop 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 trop, ma di ko dund noonu toujours, ñu ma di ma laaj, may wër di leb, dem naa ba leb naa fu ne, di dugg naa fa di leb, daanaka marché bi fu ne amee naa fa bor. Dem naa ba nga xam ne si ni jël naa sama yére sax, dem naa ba nit ñi affaire bi jaaxal na leen, ma di xam ne damay jël sama yére dem ci marché bi di taxaw foofu di ko jaay, te ñu bari xamuñu ko ndax situation bu difficile. Sama jabar ñibbi, sama famille tasaaroo, ma ñàkk sama kër, ñàkk sama oto, ñàkk sama place yi, di dund vie bu metti. Léegi man xam naa ne comme que sama mag moom lay jëflanteel, te moom moo ma wax ne ma kii laa la booleel, te toujours damay am confiance. Confiance boobu moo tax affaire bi dundee ma ko woon 100%. Léegi nag benn jour sama doom bu naan Mouhamed Cissé, après mu feebar, ma woo sama mag bi ne ko dama bëggoon nga jàppale ma ci 10 000 francs, ndax parce que xale bi bëñ bi daf ko sonal, te bu fanaanee mën na ko indil crise quoi. Léegi nag numéro bi ma daan yónnee xaalis bi, moom ci la jaawale envoyé ma ci 10 000. Maa ngi taxaw fi ma taxaw ñaqatu ay xëpp, xam naa lu Yàlla jeexal rek. Maa ngi xalaat lu waral lii, xanaa Gala Cissé dara waru ko jaral mu def ma lii nangam nangam. Mais ma continuer def sama recherche, jël numéro bi envoyé ko sama rakk, mu ne ma numéro bi numéro Galas la. Waaw kay, ci laa xam ne nag man li ma doon dund sama mag moo ma ko def, ndax même numéro la. Jël naa numéro bi yóbbu ko police, après yëf yi ñu ngi koy topp, xaw na yéex nag, waaye man maa ngi toog di xaar. Affaire bi jaaxal ma trop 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 trop. Fi mu ne ins bi maa ngi dund loo xam ne si ni metti na trop, mënuma ko expliquer ak kenn ndax cas bi dafa garaaw vraiment. Ba pare soo ko woowee mu ne la maa ngi fii, maa ngi fële, du la wax dara lu leer vraiment. Te moom mi ngi dund, mi ngi lijjanti famille, mi ngi nekk ci ay bonnes conditions. Maa ngi nii xamatuma dara ci sama famille, samay soxna takkaat naa ko gaa, waaye teewul ne mi ngi kër yaayam, aw ma fu ma ko dugal, situation bi metti trop. Amul kenn koo xam ne mën na maa teg ci sama loxo ne kii la ma booleel. Moom mooy indi sanget yi may sangu, moo may jox li ma daan takk gi yëpp may ma may utiliser. Amul kenn koo xam ne ci Sénégal mën na maa teg sama loxo ne kii la ma booleeloon, déedéet. Man moom rek, parce que man commerçant la te xam naa li ndax ci àdduna bi moo taxoon musuma am ci nit ay confiance yu mel noonu, ay dugg mu may jox ay may takk yooyu, ndax moom moo ma joxoon numéro bi may wax kooku, waaye li may versi lépp moom ci numéro bi laa ko doon versi, te moom moom numéro bi ndax parce que jox na ma ñaari numéro, te ñaari numéro yu yëpp ma ci daan versi xaalis bi. Fa mboolem ku nekk ci famille bi ak mboolem ku bokk ñun xam na ne numéro yi moom moo ko moom. Man chef, man rek maa ko xamutoon. Moom ko kooku complexe am la. Waaw, ñoom ñaar kooku da koo jëloon comme élément pour nëbbe ma ko, ndax parce que moom man bu waxee normal dinaa xàmmee baatam. Nga xam ne dafa mujj sax, xam naa ne day mujj di bind, di ma écrit, di bind, di bind, man may vocal muy bind. Benn jour ma woo ko ne ko man de kii damay bind te xam naa dafa xamul ne jànguma ko. Waaw, mu ne ma vocal ko dina xam, boo ko dégg na olof, boo ko waxaale ne fekk ne yoon lépp lépp moom la ko.
Gis nga Ndiaye. Cas bi moom la moo nekk nii, mi ngi nekkoon le 8 décembre 2021. Mooy kaawu oto yi. Ci moom Fallou Cissé ba léegi. Léegi nag comme jéem nañ ko jaar fu nekk jotuñu ko. Même cas bi le 8 décembre boobu bi ñu koy wootee wasoon jotuñu ko. Dañoo woo jabaram bi nekk Thiès. Mu ne ñu dina wax mu woo ñu affaire yi dégguñu ko. Woo nañ jabaram bi nekk Touba aussi, ne ko dañoo soxla sëñ Fallou. Moom it.
Jël wax waa ji rek.
Waa ji waaw, moom it même chose. Donc muy noonu. Waa ji nag fi mu nekk nii moom frère moom réunion wu na.
Da koo lekk ba mu jeex.
Carrément takk.
Te xam nga yu doy waar ci mooy bu demee yoon pour yoon jox ko dëgg.
Du yomb.
Du yomb. Ndax am na yoo xamante ne ji ñun suñu yoonu réew bàyyiwu ko xel de. Yoon preuve la xam. Ay dama sëriñ toog daf maa nuyu ma tàggoog sama sago, yoon xamul yooyu. Ay preuve daal, preuve jox naa ko lii, moo ko jox nii, moo ko bind fii, wala ñiyee ko fekke, moo ko signé, wala compte bii la jaar, ñoom yooyu la ñu xam.
Waaw, ñoom yéen nañ ñëw nañ yónnee xaalis moom.
Waaw, mais xam nga loolu lan moo ciy mën a musal nit ñi mooy bàyyi leen ku leen jox ngeen sangoo.
Waaw.
Nit ñi ay frère lañ de jaay.
Waa, d'accord.
Mais boo demee ba wóolatoo sa frère.
Waaw, xam nga loolu mi ngi ci.
Mooy àdduna
Mi ngi ci, mi ngi ci de. Boo demee ba ki la gën a jege moo lay wéq. Doy na waar daal.
Nañu def.
77 150 17 17.
Allo présidence.
Jërëjëf waay.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, bi nga xam mooy demeure historique sur la quartier de Plateau Cap la Sega construit en 1902 sama def xam naa yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique centrale Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Karim Abdoulaye 2012, Macky Sall 2012 mi ñam fi ñamaat. Ñu xaar ba xam kii woote bëgg jot président ko la doon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Dan cuqule lañ koy wax, dan cuqule.
Mu ne?
Dan cuqule di jaaykat bu mag nekk fii ci marché bi, dan cuqule.
Dan cuqale ban marché?
Di jàmbaar yi fàkk tëdd kay.
Ma ni loolu de ban marché?
Di liggéeykat, di liggéey ngir réewam. Bëgg réew mi, bëgg ñëpp.
Sëñ Dan, ma ni ban marché nga ne?
Maa ngi nii ci marché central boobu Louga bi.
Marché central boobu Louga. Lu waral sa woote ci biir palais bi?
Waaw, li tax ma woote ci biir palais bi.
Waaw.
Mooy xam nga président, macha Allah. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ci modernisation des marchés yi mu wax.
Waaw.
Waaye xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni marché faw nu bàyyi ko mu jàllaañoo.
Maanaam?
Marché maanaam faw rëbëx rëbëx, jëjëx jëjëx, kii jaay keccax fee, kii jaay géej gi, jaaykatu yéet bi, solom ndiir bi, konkolong, ñëpp sol faañoo, marché bi takk tilim. Marché dafa am réalité am.
Maanaam daal marché bi désordonné.
Wa ma ngoog, marché bu désordonné wul kenn du jaay, waaye marché bi buñ ko bëggee jàpp di ci diw eau de javel, di defar ak nettoyer, àndut ak marché. Marché day xumb, kay jaay fëgg jaay di tàccu, ah, kay jaay buy nefee, kay jaay màdd ca wet ga, kay jaay jën, yàpp, persil, ah, lépp ñëpp jallaañoo, mbalit mi naaw, ndax loolu mbalit ak marché ñoo ànd.
Maanaam daal yéen bëggu leen état defaral leen tabax yu baax, da ngeen a bëgg mu bàyyi leen ngeen di sànni, di lal, di fëlaale.
Waa, dama ni xam nga buñ la tabaxalee tabax bu baax ba noppi, fay ga métti wala taxi ya métti, waaye bàyyi ci la newoon moo gën. Nan modernisation bi man pour man buñ koy wax, dañuy moderniser wàllu payoor ga wàññeeku, place ba gën a yaatu, mbir ya gën a wàññeeku. Waaye bu dee modernisation mooy pay ga moom tubarkàlla mooy ëpp foofu foofu li nga daan fay. Moderniser wun de, danoo traditionnel.
Baax na, jërëjëf. État bi ay matuwaayam bu soobee Yàlla.
Danoo traditionnel. Waaw, dañ ci xoole li may man fëgg jaay laay jaay ci marché Louga bi. Morceau 200.
Waaw, baax na.
Waaw, koo xam ni ba palais bi ku ci bëgg fëgg jaay rek, ministère yeeg yëpp ak directeur société yi, ku ci bëgg fëgg jaay nee ko dañ soxale ca marché Louga.
Waaw kay.
Xaritu président Abdoulaye Wade.
Ma ni baax na.
Xaritu Moustapha Diop ministre.
Ma ni baax na, jërëjëf.
Nee ko maa ngi jaay fëgg jaay, bal bi dajji naa ko.
Ma ni jërëjëf, bu dee yéen Baax na, baax na.
Waaw, na ko yegge palais bi. Dégg naa gars yi fëgg jaay rek la ñuy
Ay ca waaw, votre correspondant peut-être pour le moment ba appeler ultérieurement.
Wallaay ndeysaan.
Doxal.